Ay sëriñ lañ te duñu sëriñ, ñooñu dañ leen war a wax dangaa duul, dangaa duul. Ndax dinaa leen wax ne xërëm dafa am ci final bi. Ku xool butu Algérie bi xam ne butu xërëm la. Ku ci mel ni Queen Biz moo ñu um. Dafa ci am ay politiciens yoo xam ne dañoo ñëw di yàq Selbé Ndom. Xanaa nag léegi dinañu noppal ma Youssou Ndour. Youssou Ndour way bu mu way Sénégal baaxul. Aliou Cissé dañ ko war a félicité. Aliou Cissé dañ ko war a félicité. Tey nag ma ñëw wax leen li tax Sénégal gañewul Coupe d'Afrique bi. Sëriñ yi nga xam ne charlatan yi nga xam ne di wax ne ñoom xam nañ koy gañe, ku ci mel ne Selbé Ndom di wax ne Sénégal dafay gañe. Algériens yi daggate nañ leen, saam nañ leen comme ay gëléem. Woykat yi ku ci mel ne Queen Biz nga xam ne daf fi way way bu tudd Chasser la poisse, maanaam um bi lay dindi. Waaye ku ci mel ne Queen Biz moo ñu um. Dinaa leen wax ne waykat yu ci mel ne Youssou Ndour dañu war a bàyyi way Sénégal, ndax way bi Youssou Ndour way Sénégal baaxul. Dinaa leen ko wax. Ma wax leen tamit ne dafa am ay yàqkat, dafa am ñoo xam ne ay politiciens yoo xam ne bëgguñu Sénégal gagné, ndax ñoom dañuy yaakaar bu Sénégal gagné Macky Sall moo gagné, te bu Sénégal gagné nit ñi dootuñu wax ci pétrole beeg, nit ñi dootuñu def lii, dootuñu def laa. Moo taxoon ñu jël seeni sarax daal di saraxe ngir Sénégal bañ a gagné. Ndax dinaa leen wax ne xërëm dafa am ci final bi. Ku xool butu Algérie bi xam ne butu xërëm la, ndax suñu góol kenn mënu ko dugal, mais il fallait que ñu jaar ci kaw. Xool leen bal bi ni mu def, te ñun ñoo waroon njëkk dugal, ndax première minute ñun ñoo war a centré bal bi war a dugg ci camp Algérie. Mais gis nga après jaati ñëw suñu góol ba léegi bougé wul Alfred Gomis. Kalidou Koulibaly dañ ko xërëm ba bokkul ci final bi. Kii remplacé Koulibaly muy Sané, bal bi ci tànkam la dal daal di dugg. Loolu xërëm la. Dinaa leen ko wax ne dafa ci am ay politiciens yoo xam ne dañuy ñëw di yàq. Charlatan yi mooy ñi nga xam ne dañu ne ay sëriñ lañ te duñu sëriñ. Ñooñu dañ leen war a wax dangaa duul. Ñooñu dañ leen war a wax waxuloo dëgga. Waaw, comme ni ko suñu mbokk Gambien di waxee Selbé Ndom. Xanaa nag léegi dinañu noppal ma. Wax dëgg wax na fi ci làmb bi di juum, temps yi ay défaite rek lay tegle. Kon nag da nga war a gëm yàlla Selbé ne bu fekkee da nga daan gis gisatuloo nga noppi. Waaye di wax gëlëm lañ ma sant, daggate nañ gëlëm bi, Algériens yi daggate nañ leen, Algériens yi saam nañ leen, dañ leen di piqué, dañ leen di méchoui. Ku ci mel ne waykat yi Queen Biz yàgg way Sénégal, Sénégal yi ne ko bugguñu nga way ñu. Donc saa yoo ñu wayee duñu gagné. Am na benn fans Queen Biz moo bind di ma wax Mister Shake, xanaa di nga jéggalu ci Queen Biz ndax Sénégal yi nii dem na final. Da nga waroon bàyyi ba Sénégal gagné nga may wax jéggalul Queen Biz. Queen Biz na bàyyi way Sénégal. Sénégal bu gagné du Queen Biz moo tax ñu gagné. Di wax ay porter la poisse, di wax waxu um. Léegi nag um nga ñu kon yow tam Queen Biz yow tamit.
Yow bu fekkee yow sénégalais bu baax nga, nga ne good citizen nga. Gis nga mag, boo nekkee mag balaa ngay wax dangaa tëdda sa néeg nga xalaat ba pare, nga xam ne li ma wax nii ndaal bu ma ko génnee suma gémmiñ bi du yaaxal lu bari ndax dina defar.
Dangaa duul, waxuloo dëgg.
Am na beneen sëriñ bu wax ne stade Amitié day fees dell, foofu la ñuy célébrer. Kon dafa wax ne dañuy gagné. Kon sëriñ boobu moom it.
Waxuloo dëgg, waxuloo dëgg.
Youssou Ndour way bi mu way Sénégal baaxul, ndax benn way bi dafa ne bu fi yemoon sax mu neex. Sénégal ñu ngi leen di ñaan suñu bànneex bu rëy bi ngeen tollanti ko. Après mu ne bu fi yemoon sax mu neex, mais loolu moo tax daf fi yem. Looloo tax Sénégal du mës a jël coupe, ndax saa yu ñu demee final foofu lay yem. Yaa ko way Youssou Ndour, da nga war a xam ne loo way yàlla dala koy may. Waxatuñu fa Youssou Ndour way wayu gaynde, na ngeen ko def na ngeen ko daan defee, na ngeen ko def na ngeen ko daan defee. Mais Sénégal musul jël coupe. Kon boo woyee nga ne na ngeen ko def na ngeen ko daan defee, loolu mooy Sénégal du mës a jël coupe. Ni mu ko daan defee rek lay defee, mooy di toog premier tour, di toog quart de finale wala di toog final. Kon bàyyi leen bu Coupe d'Afrique bi jotee ngeen di teg way Youssou Ndour gaynde bi, bu leen ko teg, bu leen teg beneen Youssou way Youssou Ndour bi nga xam ne bu fi yemoon sax mu neex. Buñ jógee foofu ñu dem ci politiciens yi bon yi, politiciens yoo xam ne ñoom xooluñu Sénégal, ñoom Macky Sall rek lañu teg. Ñooñu ñoo dem di xërëm, parce que pour man ñenn ñi ay xërëm la. Waaw, ku ci mel ni Sonko, ñu waxante dëgg, ñooñu bu ñu sañoon Sénégal du gagné. Ba pare Sénégal tant que fen yi mi ngi ci dëkk bi.
Mooy le fameux dossier des 94 milliards. Mamour Diallo.
Nit ñi di fen, di kàcc, di def lu bon, Sénégal du mës a jël coupe.
Def nañu ab luubal boo xam ne 94 milliards mu ngi ci.
Dangaa duul, dangaa duul.
Yaa ngi ci jaxase, yaa ngi ci yaaxa, yaa ngi ci duul, yaa ngi ci fen.
Di ji nit ñi ay 94 milliards, di ji nit ñi naan da nga rey Mariama Sagna, ñoo tax Sénégal du gagné. Karim Xrum Xax naan bu Sénégal gagné après nañu wax ci pétrole bi. Pétrole ak football da ngeen war a wane patriotisme.
Bu football bi ñëwee ngeen fàtte lépp, bàyyi leen sëriñ yu baax yi, Cheikh Ahmadou Bamba, El Hadj Malick ak ñeneen ñi nga xam ne da ngeen di boole ci football bi. Waa Touba, gis nga Touba dañ fa tere football. Selbé Ndom jël photo sëñ Touba, nataal sëñ Touba bu mag, teg ko ci drapeau nasaraan, teg ko fi ba pare bëgg yaakaar ne ñun dinañu gagné. Waaw, te bi da ngeen xam ne football football la rek. Aliou Cissé dañ ko war a félicité, gàcce ngaalaama, dañ ko war a bàyyi mu continuer. Gana Gueye waru fi nekk rek ne moom kenn du ko remplacer, moom mooy titulaire. Ndax yow final bi nga suul, demi final bi nga suul. C'est vrai que am na ay match yoo xam ne joué nga bu baax, mais joueur milieu terrain boo bëggee moom place da nga war a consistant. Ku mel ne Santy Ngom dafa war a ñëwaat, ku mel ne Karambo dafa war a ñëwaat. Waaw, il faut que ñu am numéro 10. Te Aliou Cissé li ma neex ci moom mooy bu juumee dafay rectifier. Il faut que mu xam ne Mbaye Niang du numéro 9. 8 match ba pare mënuloo dugal, kon war nañ jël Mbaye Niang ñu def ko ci ay bi kon contre Afrique du Sud. Sadio Mané ñu koy def numéro 9. Selbé Ndom xanaa nag léegi dinañu noppal.